الحمد لله العظيم الشأن الكبير السلطان، خلق آدم من طين ثم قال له كن فكان. أحمده سبحانه وحمده واجب على كل إنسان، وأشكره على ما أسداه من الإنعام والتوفيق للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحسن كل شيء خلقه وأبدع الإحسان والإتقان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الآيات والبرهان. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه حملة العلم والقرآن وسلم تسليما كثيرا. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu ragal suñu Boroom te di ko fuglu, fuglu koo xam ne xam na ne Yàlla nga koy dégg, Yàlla nga koy gis. Nuy jëf itam di waajal bis bi ñuy dellu ci suñu Boroom tabaraka wa taala. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Jële nañ ci Muaas ibnu Jabal radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne aljanna 100 daraja la. Daraja bu ci nekk diggante mook moroom ma toll na ne diggante asamaan ak suuf. Mu ne daraja yooyu nag, ba ca gën a kawe mooy alfirdaws. Nee na mooy digg aljanna. Nee na itam mooy fi gën a kawe ci aljanna. Nee na aras ci kaw firdaws la nekk. Ci firdaws ci la dexi àjjana yi di balle. Mu ne su ngeen dee ñaan Yàlla aljanna, na ngeen ko ñaan alfirdaws. Ci xadis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi ciy xibaare aljanna ak la fa nekk ci ay daraja, ak la fa nekk ci ay wàccuwaay yu kawe, ak xéewal goo xam ne gu sax la. Mu ne àjjana am na fa 100 daraja, diggante daraja bu ne ak moroom ma ne diggante asamaan ak suuf la toll ci sore. Daraja yooyu nag mi ngi ci kem ngëmuk nit ki ak jëfam yu baax, noonu lay yëkkatikoo ci ay daraja. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne firdaws tur la ci fa gën a kawe ci aljanna. Dexi àjjana yi suñu boroom tudd ci alquran, muy ñeenti dex, foofa la ñuy balle. Muy dex goo xam ne dexu ndox la, dexi ndox yoo xam ne du nëx, ak dex yoo xam ne dexi soow la, soow yoo xam ne nee na du forox, caf ko go soppikuwut, ak dex yoo xam ne dexi sàngara la. Waaye nee na sàngara la soo xam ne su am bànneex la, du doon loo xam ne luy tàggali nit keeg sagoom la wala luy metti boppam la. Laa fiha xawlun wala hum anha yunsafuun. Ak dex yoo xam ne dexi lem la, lem goo xam ne gu ñu segg la, gu set wecc la. Ci kaw firdaws, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne foofa la aras nekk, moom moo sës rëkk ci aras. Mu ne kon nag bu ngeen dee ñaan Yàlla, di leen ko ñaan mu tàbbal leen firdaws, ngir la fa nekk ci ngëneel ak li fa nekk ci wàccuwaay bu kawe ci biir aljanna. Kon hadis bi danañ ci dégg ne aljanna daraja ya tolloowuñu, wàccuwaay ya tolloowuñu, ni ko suñu boroom waxee ci alquran ne laakin allazina taqaw rabbahum, ñi nga xam ne ñoo ragal seen boroom, am nañ fa ay néeg yoo xam ne yeneen néeg day nekk ca kawam. Xurafun min fawqiha xurafun mabniya tajri min tahtiha al anhaar. Hadis bi itam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy soññe ci ñuy ñaan suñu boroom tabaraka wa taala al firdaws al a'la min al janna, firdaws bi nga xam ne moo gën a kawe ci aljanna. Loolu jullit bu nekk war na koy ñaan. Suñu boroom tabaraka wa taala xam la nan ne firdaws moomu dafay eggale nit mooy gëm Yàlla gu wér ak jëf-jëf yu baax. Suñu boroom ne inna allazina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Nee na daal ñi gëmoon Yàlla, ngëm Yàlla gu wér ànd ak tawxiid, doon jëf-jëf yu baax, te mooy la ñuy jëf suñu boroom moo leen ko digal, ñu defe ko ni ko sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee te mu sell. Nee na ñooñu day jannaatu firdaws mooy doon seen wàccuwaay bu ëllëgee. Xaalidiina fiiha laa yabquuna anha xiwala. Nee na buñ fa duggee nag dañ fay sax dakk, te itam du leen sàppi benn yoon bañ di fa bëgg a jóge. Suñu boroom tabaraka wa taala nag melal ñooñu gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Ba mën a yeyoo firdaws, yan melokaan la ñuy mel? Mu tuddal leen juróom benn melokaan. Loolu defe naa ne kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel, ndax kenn ku nekk nekk nga candidat ku ñuy ñaan naan yàlla na ko Yàlla tàbbal jannatu firdaws. Waaye nag dafa am yoon wu ciy jëm. Suñu borom tabaraka wa taala ne qad aflaha al muminuun, nee na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla day texe nañu. Mooy ñan? Mu ne allazina hum fi salaatihim xaasi'uun. Melokaan boobu leen njëkk a tuddal, mooy ñi nga xam ne dañuy yëg Yàlla, dañuy teewlu suñu borom tabaraka wa taala buñ nekkee ci biiru julli. Julli gi du doon sëgg ak siggi rek te fekk xel maa ngi feneen, waaye dara du leen soxlaal. Laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Lu ñu nekk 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 ci activités yi àdduna yi, bu julli jotee, bu ñu xasee ne xad xaamati salaa, dagg nañ activité yépp. Ni ñu ko daggee ci seeni cër, noonu lañ ko daggee ci seenu xol, noonu lañ ko daggee itam ci seenu xel, ba du dox seen digganteeg déyaale ak seen boroom, du dox seen digganteeg jooxe julli ca na mu gën a mate, ànd ak toroxlu, ànd ak topp suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci màndargay toroxlu googu ak yëg Yàlla googu ci biir julli gi, kii julli bu taxawee ay bëtam fi mu war a tege mooy barab bi muy sujjóot, warta tàllal ay bëtam di jéer, waaye fi mu nar a sujjóot rek na teg foofu ay bëtam, na ànd akuk dal itam, na bàyyi itam lépp loo xam ne luy mànkil toroxloom googu la, mokk googu muy mokk ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Lu mel ne di focc ay yéreem, di làmb ay poosam, di am yu muy génne, wala muy focc aw yaramam, di wokkutu ci loo xam ne mën naa ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mu gisoon muy julli di focc ab sikkimam, mu ne kii day bu xolam bi toroxlu woon kon cëram yi danañ toroxlu. Nee na bu xol bi yëgoon Yàlla, lépp nekk ci suñu borom tabaraka wa taala, kon cër yi itam noonu la ñuy mel, kon du tala nekk di focc ay sikkimam wala ci ay loxoom wala leneen. Bokk na ci melokaan yi borom bi tuddal ñooñu gëm Yàlla te ñooy yeyoo firdaws, mooy al iraadu anil laghwi, du mooyu lépp loo xam ne neen la, lépp loo xam ne caaxaan la, moo xam lu ñuy wax la, lu ñuy jëf la. Bu dee lu ñuy jëf la, wa iza marro bil laghwi marro kirama. Nee na bu ñu rombee kuy jëf-jëfi neen, jëfi caaxaan, jëf ju amul njariñ ci àdduna, amu ko alaxira, loolu lu mu mën a doon rek neen la, bu ca perdre sa temps. Borom bi ne soo ko rombee rombal jàll. Bu dee lu ñuy wax la, wa isa sami'u laghwa a'radu anhu. Bu dee lu ñuy wax la, bu ko déggee day daal di du mooyu, moom du ca bokk, du laaj nu mu demee, du jéem a xam, da koy daal di wan gannaaw. Borom bi ne wallazina hum anil laghwi mu'ridun. Laxu mooy lépp loo xam ne amul njariñ ci ay wax ak i jëf, lépp loo xam ne luy fàbbi nit ki la, lu koy andil ay caaxaan la, xeeti théâtre yeeg, xeeti football yeeg, xeeti làmb yeeg, yooyu yëpp ci laxu la tabbi. Yooyu yëpp jullit bi daf koo war a génn ci mbiram, ndax waxtoom xat na lool, loolu warta jël waxtoom. Lépp loo xam ne dana dox digganteem ak teggi ni lislaam, loola jullit bi daf ko war a sori bu baax, sellal boppam ci lépp loo xam ne neen la, jëpp wax joo xam ne ju ñàkk fayda la, ak jëpp jëf joo xam ne ju ñàkk fayda la. Ñu mel noonu la suñu borom tabaraka wa taala ne ñooy yeyoo jannatu firdaws. Mu bokk ca melokaan yëpp leen tuddal ba tey, melokaanu ñetteel wa ne wallazina hum li zakati faa'iluun. Ay nit lañ ñoo xam ne dañuy def lépp luy sellal seen bakkan, ndax kat bakkan bi Yàlla daf noo saseenu sellal ko. Qad aflaha man zakkaha. Nee na kii texe ëllëg mooy ki nga xam ne sellal na bakkanam, laabal na ko ci fujóor muy ndëngte yi ci nekkoon. Bokk na ci lii laabal bakkan nag joxe azaka. Borom bi nee na xus min amwalihim sadaqa tutahiruhum biha, tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal ci ñu seeni alal yi sarax boo xam ne farata la, da leen di laabal te itam daf leen di sellal. Bokk na ci melokaan yi ñooñu nga xam ne suñu borom melal ne leen ne ñooy donn firdaws ëllëg, dañuy sàmm seen bopp, ñu fegu la ñuy doon, moo xam góor wala jigéen. Lat war a dox diggante góor ak jigéen duñ ko séq lu dul ca fa ko lislaam jaarale, muy ak dencante ab sëy, wala boog ba lu ñuy moom di ko yilif ci ay jaam amee, loola lay doon. Mu ne koo xam ne nag sàkku na bànneex ci lu ji lu bokkul ak loolu, ñooñee day ñooy ñi dëng. Kon bokk na seeni melokaan dañuy sàmm seen bopp, te càmm bokk nga bokk na ca xool baag, jaxasoo baag, col gaag, lépp day dugg ci wala seen li furujihim xaafizun. Kon bokk na ci melokaan yi ñu gëm Yàlla yooyu, ñu feggu la ñuy doon, ñu téye seeni bànneex la ñuy doon, duñ ko jëfandikoo ci fudul fa dagan. Loolu dafa bokk ci wépp xeet woo xam ne wu gëm Yàlla la, ngëm Yàlla gu dëggu, ñu ñoŋal, ñu aar der ya, aar askan ya, mën a judd ya, nit ñi di judd ci judd bu leer, kenn ku ne ñu xam fu mu bokk, xam ñan ñooy ay waajuram, xam ñan ñooy ay bokkam.
Loolu dafa bokk ci melokaanu société bi l'islam. Borom bi tabaraka wa taala tuddaat ci seeni melokaan riayatul amaanati wal ahd, wallasina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Nee na melokaan jullit ñooñu bokk na ca dañuy sàmm seeni amaana, muy lépp loo xam ne lu ñu leen wóolu la, lu ñu leen dénk la, moo xam ab liggéey la, moo xam ab secret la, lépp lu mën a doon loo xam ne daal dañ leen caa doyloo, boole leen ca wala ñu dénk leen ko, ñu taxaw ca ba mat sëkk. Moo xam alal juñ la dénk la, moo xam ay secret yuñ la dénk la. Bu dee al ahd itam muy nangu ga nga ko nangu ba noppi ba jël engagement bi, loola itam war nga koo matale sa kem kattan, moo xam àq yi aju sa digganteeg sa borom la wala àq yi aju sa digganteeg nit ñi. Kon bokk na ci melokaani ñooñu, lépp luñ leen wóoloo ba dénk leen ko, loola dañ koy matal seen kem kattan. Lu ñu ca mënut itam loola du ump ña nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Lépp loo xam ne itam jël nañ ko ci engagement danañ ca taxaw seen kem kattan. Luñ dem ba mënatuñ ko caa taxaw itam danañ ko leeral ña nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Ndax kat bépp société ab dundam du mën a jóg bu fekkente ne nit ñi sàmmante wuñoo seeni kóllëre, sàmmante wuñoo seen engagement yi nga xam ne dañ koo jël. Bokk na ci melokaan yooyu leen borom bi tabaraka wa taala limal ba tey, al muxaafasatu ala salaa, mooy nag di sàmmanteeg julli. Gis nga kon suñu borom aaya yooyu mu melale ñi gëm Yàlla nar a dem firdaw si ëllëg, julli la ko tàmbalee, julli la ko tëje. Allasina hum fi salaatihim xaasiun, fii mu ne wallasina hum ala salawaatihim yuxaafisuun. Ñoom dañuy sàmmanteeg julli, te mooy di ko def ca waxtu ya, muy ànd ak lam war a àndal ci ak laab, ànd ak lam war a àndal ci matal ponk ya ak sunna ya ak toroxlu ga ak teggin ya ak lépp, ñu sàmmonteeg moom bu baax. Xaafisu ala salawaat, loolu la borom bi tabaraka wa taala wax, wa salaatil wusta. Mu ne ñoo ñii day ulaika humul waarisuun allasina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Borom bi dene ñii ñooy doon firdaws bu ëllëgee. Kon nag lépp lu waay di ñaan itam da ngay jaar ca sabab ya koy maye nag. Waaye foo tollu naan Yàlla nañ tàbbi firdaws, Yàlla nañ dem firdaws, te borom bi wax lii tax a dem firdaws ñi mu ko fa jagleel, te loola jéemoo ca dara. Ah, li muy tekki nag kon mooy dëgguwoo ci ñaan nga koy ñaan wala bëgg nga ko bëgg. Borom bi lim na juróom benn melokaan bi muy jeex na mu ne ulaayika ñii day humul waarisuun allasina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun. Kon borom bi mi ngi ko tàmbalee julli, tëje ko julli. Kon loolu day tegtale mag bu julli ak réyam ci li nga xam ne moom la jaam bi war a yittewoo. Kon nag mbokk yi, ci tënk yoon bi nga xam ne mooy tax nit ki egg ci jannatul firdaws, Yàlla na fa suñu borom tabaraka wa taala dugal ñun ñëpp, mooy ngëm Yàlla bu dëggu. Nit ki na defar ngëm Yàlla am. Ngëm Yàlla mooy laltaayu lépp, gu sori bokkaale, gu sori njistal, ak nag la nga xam ne ngëm Yàlla laaj na ko ci ay melokaan. Te bokk na ca bu kàbbaree di julli day dagg léppam. Léegi audience la ko suñu borom tabaraka wa taala jël, taxaw na ci kanamu boromam. Kilifa àdduna goo fonk rek sax bu la doon dalal, boo xasee toog ak moom yu baree bari doo fa bëgg di gees tooka wokk tooka wala ngay seet say portable wala ngay seet leneen, doo ko xalaat. Te saa boo de allahu akbar rek jàppal ne yaa ngi taxaw ci sa kanamu borom. Boo gisul sa borom itam moom mi ngi lay gis. Ak itam ñaareel ba dëddu lépp loo xam ne pola caaxaan la. Dundub jullit dafa xat lool, li mu war a def ci ak jaamu Yàlla bari na lool, ba tax na lépp loo xam ne pola caaxaan la, luy sànk waxtoom la, rawatina di sànkaale alalam, rawatina sax di ko jural bàkkaar, loola daf ko war a daw. Wallazina hum ani laghwi mu'ridun. Fu mu toll itam war nay jëf loo xam ne dana laabal ba kanam, ndax kat loolu dañ ko ko sas. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ñaar yooyu rek moo ci am. Nee na bakkan doomu aadama daf ko bind, waaye def na ci loo xam ne bu ko toppee ak mbaax rek lay topp, waaye defaale na ci loo xam ne muy bànneex te mooy tax mu mën a taxawu ci àdduna, loola bu ko toppee fujjóor rek la koy jural. Nee na kii taxi ëllëg rek mooy ki nga xam ne fexe na ba taqwaaha boobu féete kaw fujjóoraha bi, wala fujjóoraha ba sax jógee fa ba jeex fa takk. Loola tax borom bi ne wallazina hum li zakati faa'iluun. Bokk na ci itam sàmm diggante góor ak jigéen, ñu sàmmoonte, kenn ku ne sàmm digganteem ak moroomam. Bu ñu dee daje, bu ñu dee àndit, ànd ba ca na ko borom bi tabaraka wa taala gërëme rek lay doon. Bokk na ci nam nag di sàmm kóllëre, ndax kat al amaana lu diis la. Mbooleem lu doomu aadama yi séq ak moroom ma rek lépp amaana la, confiance la, confiance la ak doyloo la ak wóolu la. Loolu de bu ko kenn sàmmatul nag, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ka ne ko woon kañ la saa di taxaw, mu ne ko ida duyiatil amaanatu fantasiri saa. Mu ne ko su demee ba kóoluti amatul, koo wóolu mu war la, kenn doyatut, loola boobaa jàppal ne àdduna moom jeex na, kon xaaral yowmal xiyaam rek ñëw.
Bokk na ci itam nag fonk julli lool, di sàmmonteeg moom, di ko waajal, di ko teewlu, di ko matal sëkk. Boo ci nekkee bul am beneen préoccupation, jox ko temps ba mu mat sëkk. Waaye naa sànni ay rakka rek gaaw dem, xam ne am na beneen yitte boo xam ne moo jëm fi yow lool. Julli gi moom da nga koy def rek pour libre. Loola bu boobaa doon julli goo xam ne bu mat la. Moo tax borom bi dafa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun. Saahuun jooju mooy safaanu xaashi'uun. Nit ki bu nekkul xaashi rek day nekk saahin, mooy mi ngi julli waaye xel me xol bi dara nekku fi. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala bokk ci ñii doon jannatul firdaws, te mu jàpp ndalal nu, defal nu tawfiq lépp loo xam ne dana ca tax a yegg, moo xam lu ñuy wax la, lu ñuy jëf la. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.